Bonsoir chers amis internautes, yéen mi safoo duñu bàyyi xel fii ci suñu People TV, suñu people.com. Mbégte la ñuy am ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen kon nuñ koy defee. Tey nañu seet si suñu papa, suñu xarit, muy Père Mbow. Ñu fas yéene waxtaanee lépp rek loo xamante ne ni actualité la, bàyyi ko ci suñu réew, waaye di leen fàttali aussi ni papa la ci ki nga xamante ne ni moom mooy Sidy Diop. Waaye laata ñuy tàmbalee suñu waxtaan rek, dama koy bàyyi mu nuyoo ak sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo safoo duñu bàyyi xel. Papa, ñu ngi lay nuyoo.
Ñu ngi lay jaar di la jox seen wàccuwaay, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bamba mu Xaadim Rasul, di nuyu ki nga xamante ni mooy Seydi Aboubacar Sy Malick moom Alaaji Mansour mu Seydi El Hadji Malick, di ñaan ci Yàlla sunu borom Yàlla na fi yàgg ak te wér, di nuyu waa kër Baye Laay, di nuyu waa kër Cheikh Tidiane, di nuyu waa Cenaba, di nuyu waa Ndiassane, Serigne Ibrahima Kunta Cheikh mu Cheikh Abdou Khadre Jeylaani, maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Sénégal gépp nag, di nuyu nag waa kër gi nga xamante ni mooy suñu people, di suñu kër. Yaakaar man dama ne woon sax yu bari dootuma ko wax ci internet bi, mais bi moom suma kër la. Bu golo bëggee Dakar nag, ku yéeg daanu, parce que li nga xamante ni tey mooy li ma am ci cër bi mooy incha Allahu taala fasal yéene naa koo joxe ba mu jeex tàkk, ndax nag comme ay jeunes ngeen te macha Allah seen liggéey jaar na yoon, du ñu def lu dul jàppale leen ci seen bëgg-bëgg. Jërëjëf.
Papa, kon ni nga ko waxee, ñun tamit mbégte la ñuy am ak contentement di partager ak yow li nga xamante moom mooy interview bi. Papa, ñu fas yéene waxtaan ki nga xamante mooy sa doom di Sidy Diop. Tey ku ne Sidy Diop ne Père Mbow, coow li bëri torop si sa doom joojule. Fan yi ku nekk ngi naan si indi Sidy jàppal Wally. Bi nga xëyee dégg coow li, lan nga wax?
Dara dérangé wu ma ci, parce que li tax dara dérangé wu ma ci mooy Sidy jàmbaar la, xale bu am jom la, xale bu am fit la. Mais di ci nuyu Matar Subateel, di ko jox wàcc waayam, ndax feccum liir bu neexee nday jaate yi ca mbagg ya. Jàppale Sidy, macha Allah, bëgg ko, yamalewu ko dara, ànd ak moom te Yàlla rek tax. Kon Matar, mention spéciale, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di la ñaanal Yàlla suñu borom fi nga bëgg a àgg, Yàlla na nga ko àgg ci darajey Seydil Hadji Malick. Waxtu waxtu wax tuuti, jëf lu bari mooy Matar Subateel. Li ci des nag mooy coow li, mooy man li tax ñu nga di bëri rek man la dara dérangé wu ma ci, mooy bu fekkonte ni Sidy xëy na Yàlla dafa def ci moom ak ñàkk jom wala ragal wala mënul li muy def wala muy toppaate wala muy dugg ci ay détails yoo xamante ni si bu ëllëgee dañ ko ci xeeb, laay am lu ma naqari. Di nuyu papam Omar Diop te di ko jox wàcc waayam, taalibi Serigne Salihu moom Serigne Cheikh Béthio ca Medinatu Salaam, yor fa daara di def lu baax, di def lu rafet. Omar Diop, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu yaayam ca Tambacounda. Wóorul ngay tudd tur wi ndax fi ne jamono neexul. Maa ngi lay ziar, yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na, say mbokk xam nañu. Maa ngi lay ñaanal foofu nga nekk ci Tamba, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Li ci des nag mooy coow li, man ni ma ko déggee ak ni ma ko gisee mooy lu mën a am ci àdduna, wax moom soo déggee, boo ko déggee rek te xamuloo fu mu jógee, da nga naa teg ba xam fu mu jógee, ndax boo fekkee ñaar ñuy wër garab te xamoo boo maanaam boo gisee ñaar ñuy wër garab te fekk woo commencement ba, doo mën a xam kon moo jiite. Léegi nag maa ngi lay xaar ba nga laaj ma lan moo tax loolu nga may laaj ci digganteem ak Wally Seck, lu ko waral.
D'accord papa, parce que dañoo gis ne ki nga xamante moom mooy Ndiappa, samedi bi nga xamante ne ni moom la ñu génn, dafa dem si soirée Wally Seck, ne ko dëgg la, maa ngi ci ki nga xamante ne moom mooy Sidy Diop. Mu ne ko wante damaa bëgg li nga xamante ne ni moom mooy oto nga may ma ko. Après naka noonee nag Wally Seck gis nañ mu jël micro ne Ndiappa ne ko yow ak Sidy Diop yéen ñaar ñëpp mam may seen baay. Ba tax na Sidy tamit génn ca dimanche ba, gannaaw bi mu defee marche de gala ba pare, mu tontu na ki nga xamante moom mooy Wally Seck ne ko doo sama baay, man benn baay laa am, moom nga xamante ne moom moo ma ngénte.
Loolu am na, du baayam parce que matu ko bàyyi, magam la. Tey boo nattee woon ati Sidy ak ati Wally, munta doon bàyyu Sidy. C'est vrai, c'est normal. Bàyyam Omar Diop la tudd.
Loolu la wax sax.
Ma nga dëkk, ma nga nekk ca Medinatu Salaam. Yaa ngi dégg?
Ma koy nuyu de passage. Di ko gore, di taalibeb Serigne Touba. Moom doxul ci yii nii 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 ñuy wax nii ay bi coom mbàlloo yu dugg ci yii. Boo ko waxee sax ay rey la koy def parce que talul yooyu. Moom Omar Diop dëgg la, wax na dëgg. Benn bàyyi la am ci àdduna muy Omar Diop. Omar Diop la tudd. Kon su fekkente ni si njàpp dafa nekk ak Sidi, jaar ak Sidi fu ne, defandoog Sidi lu ne, macha allahu taala, du dafay jalgate rek ñu xarab ko, mais benn instant dafa juum.
Dafa juum.
Muy njàpp.
Ci communication.
Dafa juum ci communication, dafa juum ci jëfinam. Parce que nit bu fekkente ni da nga nekk ak moom, adversaire am laa ko mën a tuddee, parce que man gisuma fi ay adversaire am, parce que affaire showbiz la comme ni ko xale yi waxee. Adversaire am di def li Sidi di def muy Wally Seck, ma koy nuyu de passage. Wally di def li Sidi def, Sidi di def li Wally def. Ñu bari nag ñu nga daw nekk ca gannaaw nu mu tëti Wally Seck. Sidi Diop moom ni man nekkuma ci gannaaw kenn. Xam nga ci gannaaw ku ma ne mooy ki nga xamante ni si Yàlla da ko jiital mu nekk ca kanam di jàmbaar di gaynde, ma fësal yéenaa daw ba doublé ko. Man ci gannaaw kooku laa ne. Kon déjà Sidi du yambar, Sidi du yaafus, Sidi borom jom la. Bi gaa yi wut ay daw làqoog, ñu baal ma ci kàddu gi, yaa ngi dégg, ak di wut parparloo ko di def yëf. Non, non, moom dafa dem jaar yoonam, parce que moom dafa dégg yonent bi, ndax yonent bi neen ab ragal du am dara. Fitam ak jomam ak fullam ak manam moo ko andi fii. Boo nee Youssou Ndour ni Papa Diouf, foo nee Wally Seck ni Sidi Diop, mënoo ci dara. Bu la neexee da nga ko boole ci course bi, bu la naqaree da nga ko boole ci course bi. Te kon bu Yàlla dogalee mu ñëw gën a nekk xale ci ñii ma la limal nii, sunu borom teg ko fa mu ko teg, kon da ko war a sant Yàlla. Waaye lu mën a am mooy silaana fi gën a gaaw a jooy, waaye boo ko laal jooy. Barki Serigne Babacar Sy Malick, lépp njàpp la, dafa juum.
Waaw, mais aussi tey papa, est-ce que tey njàpp mu dem si soirée Sidi Diop, si soirée Wally, autant pour moi, ñaan ko li nga xamante ne ni moom mooy oto, geste boobu noonu la moo si ñaaw ba tax na ñeneen ñi génn di dal ci kaw njàpp?
Waaw, xam nga lu tax mu juum? Mooy xam nga c'est pas la première fois mu dem soirée Wally Seck. Day dem jouer, bon, ñu teral ko mu wàcc dem yoonam. Loolu ci showbiz la, parce que kenn ku ne Sidi moomu da daa bëf kii Wally Seck. Wally Seck Sidi rek la daa seet. Kon nga xam ni loolu waxuñu loolu. Mais su fekkente ni dafa nekk Subatel, Subatel am nekk ci benn label, xëy na am na tiraillement bu jaar seen diggante. Bu dee dëgg nga bëgg a dégg, mooy am na tiraillement bu jaar seen diggante. Loolee fa jaar kus néew, yow yaa ko xeeb, mais ñoom xeebuñu ko, parce que benn genre concurrent la boo xamante ni ñoom ñu ngi ci veillé di ci def loo xamante ni si quand même boo ko dee xool sax da nga yaakaar ni affaire noonoo daf ci am. Comprendre nga li ma la wax baax? Kon déjà su njàpp nekk ci Sidi, ndeysaan, di ko guddil di ko bëccëgal, ñoom ñëpp ñuy ànd di rayante guddi ak bëccëg, suba ngoon. Barki Dembo Njaay Matar suba teel du ma doy du dolli du ko félicité, mu woo jékki mu ñëw mu jënd oto bu rafet jox ko. Kon kooku tële wala jënd oto. Waaye àdduna ab taalibe ak doomi gor ak doomi maanaam doomi jullit da il faut nga teey, parce que ñun ñoo yeyoo muñ. Su loolu la Yàlla nattu ci ñun, xëy na sunu loxo moo jotul sunu gannaaw. Moo tax lépp luy dugg ci àdduna te muñoo ci rek, mën ngaa dem ba ca biir accident fekk la ci. Ndax dañ ni ku mar taxa naan fóotit, bu robinet ubbee nga rus. Loolooy ñëw nii tey. Comme dafa nekk ci label, moom bala moo woon dem di ñaan oto, parce que nag oto dafa xaw a doy waar. Dama koy wax biig rek ci télé bi, man leen barki Seydina Muhammad, ñaan gi ci réew mii man moo ma jaaxal, jaaxal goo xamante ni sii man comprendre tuma. Mais pourtant kooku ñu koy ñaan noonu, moom day reyante. Kenn fekk ko ci mbedd mu muy taxawaal di ñàkk fayda, muy Wally Seck. Moom day reyante pour am. Ki nga xamante ni si tey moo ñoom ñoo dëkk ci daw yéeg ci kaw seenu Wally Seck, may ma oto, may ma xaalis, may ma nangam, may ma nangam, may ma nangam.
Amul kenn koo xamante ni si di nga toog ba mu ba ci yàgg nga gis Wally ñëw sa kër, wala mu ñëw ci sa kaw chaîne, wala mu ñëw ca fa ngay liggéeyee ni la may ma 100 francs, parce que am na jomb-jomb boobu. Kon njàpp su nekkee ak ki nga xamante ni mooy Sidi Diop, Yàlla dogal action am, mu dem ci Wally Seck jouer ak moom, Wally teral ko. Li mu waroon def rek mooy mu ni cëpp. Su fekkente ni day woo Wally téléphone ca suuf wax ko ko, mu def ko. Su fekkente ni si day bàyyi ba ëllëg bu ñu tasee foo xamante ni si du kaw public bi, mu wax ko ko. Waaye devant àdduna taxaw ñëpp mu ni ko dama bëgg nga may ma oto, c'est-à-dire mooy kon man fa ma nekk ñoom mënuluñ ma dara.
D'accord.
Te loolu day indi ñaaw ñaaw.
Papa, est-ce que tey Sidi Diop ay fecckatam wala ñi nga xamante ne ni ñoom lay àndal bu leen mettre woon si ay conditions yu mujj ayib, est-ce que tey ñooñu dinañ dem taxaw sur scène beneen artiste ba di ko dis seen ay soxla?
Mais wax ngaa mën ngaa wax loo mënul, mais mënoo ko def. Dégg nga wolof yooyu? Mën ngaa wax loo mënul ni léegi dinaa may càndum oto, mais wax rek ak def ak jëf dafa bokkul. Maam Cheikh Rafal nee na ba keroog ñuy fay wax di bàyyi jëf. Xam nga déjà tey bu Sidi tolloo fu mu toll, di jeune, di taxale comme tout le monde, am nday, am baay, am famille, ñoom ñëpp ñu yaakaar ci moom, Yàlla dogal muy def kemtalaay li mu tollool. Staff bi wër Sidi gàtt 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 mat nañu 20 personnes ou 30 personnes. Bu soirée amee, kenn ku ne soo paree li nga xamante ni mooy sa àq ak sa yelleef, ñu yëkkati ko jox la. Li ci des mu jëm koo kolo kolo yóbbul ndeyam ak baayam ak ay famille yi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaawam di ko yaakaar. Bu loolu amee, tey nga bëgg a daa di jël place boo xamante ni si yow mi nga xamante ni xëy na ouvrier nga ci bo kii bi société bi, maanaam moom si di groupe bi nga xamante ni moom la yor, moom chanteur bi, yow musicien bi, wala yow fecckat bi, wala yow encadrement bi, nga bëgg a am lu Sidi munta am, foog problème am, day metti. Moo tax ma ne la man ngaa wax loo mënul, mais mënoo koo def. Xale yi nañ bàyyi caaxaan te ànd bokk ndey bokk bàyyi, di seedante lu rafet te di ko def, parce que yéen yi def nii amul sens, ndax ñun yàgg nañ ci showbiz, fekk nañ fi lu ne, yaa ngi dégg, mais lu mel ni amul. Classante amoon na ci wàllu parole, comme li ma doon wax diggante Pape Seck Dagana ak Youssou Ndour nekk Miami, Ibra Kassé génn fa, xëy na moom Pape Seck Dagana xëy na xolam neexul, ñu jël Youssou Ndour teg ko place am, mu génn ni taal bu Yàlla taal sànni ca matt moo gën fay ko. Youssou Ndour ni ko kuy lappe lappe yow de fii, yow fii nga jaaroon ci Ibra Kassé. Déjà yow boobu njëkk classante boobu moom moo am, ñuy koy waxtaanee, mais loxo du jóg, tamante ndëmm du jóg, maanaam yàqante du jóg. Doo dégg benn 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 moo bu jóge ci camp bee ñëw ci beneen camp bi di ci wax loo xamante ni si dañ koy xeebe. Man lan mooy problème mu xale yi? Quand même buzz, turu buzz bi mu duggee ci réew mi la àdduna bi tukki, parce que buzz mooy lan? Da ngay doon ma ñu baal ma ci kàddu gi, nit ku bon ngay doon, wala nga def loo warta def, wala nga def lu mel ni lii njàpp def, gars yi critiquer ko, ñu ni non, problème mu buzz la, ndax affaire showbiz la nangam, waxante lu bon, tamante ndëmm. Te cas bi ngay gis nii lu ne dégg nga ko ci àdduna. Mais nag tàggee bu ne dafa am jàppal diw njàppa juum, comme li ma la waxoon, parce que mënoo yow ànd ak Sidi Diop, diggante Sidi ak Wally nga dégg coow li ci ne, coow li mel ni tulleeg màlle, te coow li du coowul dara. Tey boo laajoon Sidi ni ko la sa problème ak Wally, du la ko wax. Nga dem ci Wally laaj ko, dana la non, sama rak man kooku au moins moom problème. Léegi kon nañ bàyyi xel ci ni ñi nga xam ñooy encadrement bi, te Yàlla dogal ñu nekk ci ñaari camp yi, dama leen koy wax toujours ni leen na ngeen def très attention, parce que kii jóge fële di la indil moo lay yóbbul. Kii jóge ci Wally di ñëw ci Sidi Diop di expliquer, moom mooy jël ci Sidi Diop di yóbbu ci Wally. Moo tax affaire bi du neex a lijjanti, parce que tey bi njàpp ne salaamaaleykum ci kaw seenu Wally rek la ñëpp taal seen téléphone, parce que information la ñuy wut te dinañ ko am. Léegi information bi ñu doon ut nag, Moo tax sam papa nee na jaan ju dul teggi yoon ak ndaanaan lu dul faussé rendez-vous doo jóg ci na nga fanaane. Parce que boo nee tël ñëpp taal seen téléphone, bu dee am nga benn réflexion bu nekk ci yow, war nga di tekk daal ni non, attends, parce que fi ma nekk nii xëy na point mort laa taxaw, naa changé système de jeu, naa bàyyi ba ëllëg ma gis sa waay ci suuf waxtaan ak moom ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Waaye yow amoo contrôle boobu, parce que ñi nga xamante ni si tey ñooy sinap yor seen téléphone bëgg ay vie, yow njaab boo nee cëpp ci kaw chaîne Wally dong rek commencé nañu. Kon benn faux pas boo def boo xamante ni day jóge ci kaw Sidi jëm ci Wally Seck, kenn du la ko pardonné.
D'accord, mais aussi papa, man mu tëddee am na ku ma ne Ndiappa ak Sidi Diop ñoom ñaar amuñu réeroo, parce que nee na Ndiappa saay bu jëlee décision ni day dem ci soirée Wally, day tàggu ki nga xamante ne ni moom mooy Sidi ba pare mu soogee.
Def na la ko war, su ko deful, deful lu ko war. Ndax man nag bu Yàlla dogalee tey ma ànd ak càndum, sunu borom dogal wax dëgg Yàlla ñuy yor suñuy déem ak Dakar di jóge ko daanu ba bés ñëw, ma ñëw daal di jóge fa dem ci DJ Yves, ni ko DJ Yves mun naa mënu ko wax dëgg Yàlla man de chaîne bi ma nekk nekk naa fa quoi, mais jëriñul ma dara quoi, ma bëggoon rek nga jëndal ma benn vélo wala benn moto, bu ko defee ma koy tourner. Mais loolu loo ko mën a dégg mooy kon déjà yow sa DG bi nga nekkal moom tekkiwul dara. Boo déggee ñuy wax wala ñu ci am benn naqar wala ñu ciy discuter ak coow li bari, mooy dafa tuutal kilifaam. Moom jàpp dafa tuutal kilifaam. Kon bu Yàlla dogalee mu dem wax li mu wax, dama bëggoon nga may ma oto ndax yow yaag Sidi yëpp sama papa nga ñu. Wally Seck daal ciy dugal beneen moo ba mu ca dugal. Yaa ngi dégg, xëy na déranger na Sidi que ni ko yéen ñaan ñëpp samay doom ngeen. Sidi musul tontu ci yu mel noonu. Mais bi mu ko déggee très rapidement la ko laal moom ba tax mu toog génn tontu, moom moo ko xam ni ko man duma sa doom, benn baay laa am ci àdduna muy Omar Diop la tudd. Benn baay laa am ci àdduna muy Omar Diop la tudd. Ba ma jëndee xar ma may tuddee, ba ma tuddee Sidi Diop la ma tuddee muy sama baay. Loolu leer na nañ, parce que moom moomu am na un jour ma gis seetaan benn vidéo boo xamante ni si am na ku génnoon sax di wax ci yooyu daan ni Wally du bàyyi kenn. Xam nga loolu amoon na fi. Léegi déjà loola nag moo répercuté wu ñëw ci diggante Sidi Diop ak Wally.
D'accord.
Xam nga Wally moom sañ naa wax la mu wax. Xam nga wax na ko. Sidi sañ naa génn xamal réew mi ni leen benn baay laa am muy Omar Diop. Ma kontaan ci torop, naw ko ci torop, ndax nit da ngay fonk sa ay wajur. Lu mën a am, man mii di wax ak yow, Père Mbow bàyyi Sidi Diop déedéet, daf ma sagal rek, maanaam jox ma suma cër, wormaal ma ba fu mu génn ci àdduna Père Mbow, Père Mbow, Père Mbow. Waaye li mu def keroog, barki Serigne Babacar Sy, yàgg naka jekk damaa kontaan ci moom, waaye keroog nag laay laa gën a kontaan ci moom dëgg. Ndax nit da ngay reconnaître sa ay wajur, xam kan mooy say wajur, fonk leen, jàpp leen comme ni mu koy defee. Moo tax bi mu génnee nii benn baay laa am, Omar Diop mooy sama baay, sama xol bi dafa sedd guy ci loolu.
D'accord, mais ñu gis ne ni aussi ni ñi nga xamante ñoom ñoo fare si Sidi Diop, bokk ci ay kii ay staffam ba si manager am, ñoom génn nañu fàttali ko ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck, ne ko yow tey Sidi Diop moom moo mën a taxaw mu ne yow moom mooy sa baay. Bu ñu leen laajee, ñoom dañu ne parce que Omaro si Sidi Diop la jóge, Baye Zal, ñoom Ndeye Ndiaye Banaya ak ba ci Mara, te ñoom ñëpp jamono ji ñu ngi ànd ak ki nga xamante moom mooy Wally Ballago Seck.
Waaw, loolu ñoom la concerné. Ñoom la concerné ñoom. Kon déjà mooy li ma la waxoon ni la Sidi jàmbaar la, guerrier la, ku am fit la, ku am jom la. Comme yow Yàlla dogal dafa dogal nga nekk sa concurrent. Moom li nga xam moom la Yàlla dogal nga am ko ci ay emploi, former leen ba ñëpp soxla leen. Kon nga xam ni Sidi ku am njariñ la. Man su ma doon Sidi duma ci tontu. Barki Seydil Hadji Malick damay bàyyi mu sedd. Sant Yàlla nag, julli sama ñaari rakka, sant Yàlla bu baax, ndax ndekete man am naa njariñ.
D'accord.
Parce que am njariñ moo waral mu téye ay nit fekk fu dara nekkul mu def fa ba ñëpp soxla ko, tax ki ñu jàpp ne moom adversaire am la Mu fexe ba récupérer ay emploi am yi nga xamante ni si ñoom ñoo nekkoon ci moom di liggéey. Mais loolu sant Yàlla la. Sidi daf ko war a sant Yàlla. Kon Sidi am na njariñ parce que formateur la. Léegi day former ba mu baax rek nga ñëw jël. Non, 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 parce que yàgg naa tànqam lu loolu, ndax def nañ ko fi lu ne, wax nañ ko fi lu ne ci àdduna, mais mosoo dégg Sidi génn tontu. Biñ ko laalee nag la génn tontu. Waaye li ma la bëgg a xamal daal mooy, gis nga ñooñu jóge ci Sidi dem ca Wally Seck. Sidi da ko war a sant Yàlla, ndax bu Sidi amul woon njariñ, mën a former ay doomu aadama ba nit mën caa jariñu, kon loolu du am. Kon nag ñoom ñooñu nañ bàyyi xel Sidi te xam ni Sidi kilifa la comme niñ ko doone ñoom. Comme ñoom ñu ngi dem ba teg ko bët ba di récupérer ay bagaasam pour mën ko utiliser. Kon Sidi jàmbaar la.
D'accord. Gis nañ ni aussi ni Père Mbow, ki nga xamante ne ni mun naa ne tey Sidi Diop, képp rek koo xamante ne ni dafa ànd ak moom rek, yow yaa leen bokk njaboote. Gis na ki nga xamante ne moom mooy Mara, nekkoon na si Sidi, naam bi Sidi demee tournée moom sa la jaareem desaale. Ñu gis ne semaine bi la passé dafa def benn vidéo di wane ni dañ koo sànni li nga xamante ne ni moom mooy kott bi. Nga xëyee gis boobu loolu vidéo, lan la la def?
Duma ci wax parce que awma ci lu ma leer. Diggante Mara ak seen communication boobu ma dégg mu koy wax ak di ko def, du ma ci wax parce que awma ci lu ma leer. Awma ci lu ma leer parce que seetaanuma ko ba léegi, xawma affaire bi naka la demee, xawma fan la jëm, xawma lan la wax. Dama dégg ci nit ñi rek di wax, te lu ma xamul nag, maîtriser wu ma ko, du ma ci mën a sori, waaw.
D'accord. Ba tey dañuy tàbbi ci beneen mbir. Gis nañ ki nga xamante moom mooy Thiat Seck, jamono yële passé génn na, nee na Wally Seck oto bam ko may baaxul.
Waaw, loolu moom.
Papa, war nañ toll ay artistes di yàkkante à part Wally Seck ak Sidi Diop.
Waaw, loolu ñoom la concerné. Moom Thiat Seck moom la concerné, parce que comme moog Wally seq nañu li ñu seq, Wally yëkkati oto jox ko, moom mu dem ba ci biir mu xool ni oto bu baaxul, moom la concerné ak Wally. Mais du ma ca mën a sori parce que li tax du ma ca mën a sori mooy bañ koy def fekkewu ma ko, bañ ko defeet ba pare, maanaam gis naa rek wala dégg naa action boobu noonu, mais du loo xamante ni si mën naa ko maîtriser ba am ci lu ma la leeral loo xamante ni bon mun nañ ni lii kat Père Mbow lii mu ci wax nii nangam nangam nangam, parce que awma ci lu ma leer. Fi mu ne nag li coow li bari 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 wax du tax mukk may wax loo xamante ni si xaw ma ko. Wax dëgg Yàlla, nga baal ma, waaw.
Père, looy digal tey sa doom Sidi Diop?
Ok, loolu de dinaa ci sawar moom. Xanaa mu yokk jom, yokku fitam, yokku fullaam, wokk faydaam, te xam ni képp ku gañ rek sa kër baay nga yóbbu, parce que jàmbaare jàmbaare laa la wax di gaynde moo waral mu ëgg si fii. Mais du ma ko dénk kenn, Matar Subatel laa koy dénk. Jàmbaari Seydil Hadji Malick jooju, doomi Serigne Ibrahima Kunta mu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, yow laa koy dénk. Mi ngi sa loxo, doo ragal, jàmbaar nga, gaynde nga, nit ku baax nga, nit ku dal nga, nit nga koo xamante ni si barki Serigne Babacar si boole woo dara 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 ak ay wax. Yow Matar Subatel, man su fekkonte ni Sidi nekk naa keneen, man na ma tiit, waaye fu ma tourné ak lu affaire bi garaaw garaaw, ma tourné gis Matar Subatel ci kanamu Sidi Diop rek, sama xel bi day sedd guyu, sama xel mi day dal. Gërëm naa la, sant naa la. Yonent bi nag nee na ab ragal du am dara. Fii ngeen teg sa tànk, seen tànk foofu teggi. Te di delluwaat di wax ni xale yi nañ delloo seen xel te xam ne àdduna amul solo, àdduna jeex na ba pare. Wally Seck jàmbaar la, liggéeykat la, rayantekat la. Sidi Diop jàmbaar la, liggéeykat la, rayantekat la. Kon nañu seet ni mu gën a rafete ñu def ko. Man de barke Seydil Hadji Malick Sy, su fekkonte ni si position Wally laa taxaw man, wala ma taxaw position Sidi Diop, amul kenn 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 koo xamante ni yaa ngi jóge ci beneen camp bi ñëw ci man ma recevoir la, amul. Duma ko def parce que sama deret duma ko may. Dinaa am jomb jomb bi te dinaa am kersa ga. Kon comme lii mooy seen xalaat, li ma leen di digal rek mooy nañu dellu si waat, Xalaataat, seet nu mu gën a rafete, nu mu gën a jekke, ñu def ko ni, ndax àdduna amul solo. Kenn ku ne ki lay baal moo lay baal, kenn ku ne ki la bëgg moo la bëgg. Kii mi ngi joué five, kii mi ngi joué baara mu ni, mais kenn ku ne ki lay baal lay baal. Kon lan mooy problème bi? Nañ ànd bokk ndey bokk bàyyi, yéenante jàmm. Sëriñ Tuubaa nee na boo yéenewul kenn jàmm doom jàmm. Kon nañ yéenante jàmm. Di leen gërëm, di leen sant, di ñaan ci kër gi Yàlla na ko Yàlla def international. Ndax Alaaji Abdu daa wax ni soo duggee ci gaal yor sës këmb te bañ këmb sa diig, da ngay ñaan Yàlla sunu borom gaal ga bañ a diig. Kon dañuy ñaan Yàlla sunu borom ci réew mi ñu ne, dëkk bii ñu ne, Sénégal gii ñu ne, Yàlla na fi Yàlla sotti jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad. Place bii ñu nekk nag sama kër la, te nag borom kër bu jàngoo sol muy local boo xamante ni ci wàllu musique lay yëngu. Papa Dioum moo ko jiite ak Ibou Dioum mi nga xamante ni moom lañ ko teg ci loxoom. Macha Allahu taala, fi la gars yi répété, ñu bëgg a enregistré fii la ñuy enregistré. Ñi xam soo biis xam kan mooy Papa Dioum, xam nañ man li may wax fii ci marché Sam. Li tax ma sañ ko nag mooy suma kër laa koy waxe, sama kër laa ne, muy sunu people di chute bi nga xamante ni moom la internet yi xaar. May ñaan ci doole Seydina Muhammad, Yàlla na ñëpp am jàmm. Ma kontaan ci suma présentateur, nu mu tuddati, Ramatulaay, di kontaan ci suma caméraman di càndum junne caméraman yi. Moom day daw rek, foo ko seen mi ngi nang nange. Góor day am active. Kon ma leen di ñaanal rek mucc gu ànd ak xéewal, di ko ñaanal DJ Yves encore une fois, di ko ñaanal 111 ans yu amul benn ordonnance, ñu fekke lépp. Yàlla na ñëpp am jàmm. Kontaan naa, suma xol sedd na. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërëjëf.
Voilà, chers amis internet, tey nag ñu seet si woon suñu papa, ah, Père Mbow, ñu gën koo xamee ci papa Sidi Diop. Dégg ngeen ne kàddu yi nga xamante moom itamit yëkkati na ko. Ñu ngi tamit papa, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla bàyyi la fi ba nga fekkee lépp, incha Allah rabbi. Di jaajëfalaale sama caméraman bu ñaawal bi nga xamante ne moom mooy Thiandoum, waaye di souhaité waale happy birthday to ki nga xamante nee naa leen sama xarit la, sama góor, ah, Petit Mor. Yow loo dund doyul, Yàlla nga dund ba say béy di baawaan, dundal à tes 100 ans. Den joxaat di daje rek ba suba incha Allah ak beneen invité.